Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla dolli ziar.
Noo tudd?
Serigne Mbacke Diop, di secrétaire général GIE Jàppalante, muy garage bi ci police Parcelles.
Tey nag ñu ñëw am ak yéen waxtaan ginnaaw bi nga xamante ni rek demoon ngeen def ay don foofu, daal di koy jox jëwriñ bi yor wàllu dem beex dikk bi, Omar Youm. Jamono bi ñu seetlu ñu bëri ci yéen dañu am ay jafe-jafe ci seen ay liggéeykaay, ñu bëggoon rek ñu wax ànd ci waxtaan ci.
Waaw, dëgg la soxna si, ni nga ko waxee noonu la amee. Ñu baree bari si ñun def nañ, am nañ ay jafe-jafe ci seen liggéeyukaay comme ni ko ñëpp amee, ndax liggéey yëpp am ay jafe-jafe comme ni ko lépp amee, mais dafa rawati ñun ñi nga xamante ne si ñun ñooy war a yóbbu dem bi ak dikk bi. Te gis nañ ni feebar bi, ci li nga xamante si moom la borom xam-xam yi wax, maanaam du naaw, dañ koy yóbbu. Te comme ñun ñooy transporter nit ñi, kon ñun ci ñiy transporter feebar bi ñun ci lañ.
Di chauffeur taxi, sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant réew mi yëpp, di ñaan jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, te xam ne dëgg-dëgg fu ne nii nit ñi sonn nañ.
Nga ne chauffeur taxi nga, yàggul dara ñu daal di rek wàcce décret ne deux clients ci oto bi ngeen di jël. Déjà loolu nan ngeen koy dundee?
Métti na ci ñun. Waxuma deux clients yi sax, waaye da ngay doxu lu mat 2 waxtu doo gis ku la arrêté, te ku la arrêté tamit daanaka doo la fay dara. Da ngay xëy daw ba ngoon jot, boo solee gasoil ay 3000, 4000 ngay dese. Man sama oto bi sax dañ ko mujj jël. Maa ngi nii 4 fan yëpp liggéeyu ma. Kii chauffeur la, kii chauffeur la, kii menuisier la. Dara lu dox daal amul ci dëkk bi. Wax dëgg métti na. Ñu ngi ñaan réew mi Yàlla def si jàmm. Président Macky Sall nañu xool ci suñu dëgluñu, jàppale ñu. Lekk lu ñu lekk amuñu ko. Xëy na kër gi ñu dëkk borom dafa baax, ñun moo ñu yekkal añ, di ñu yekkal reer chaque jour. Nag laa la wax, kii liggéeyut, man liggéeyu ma. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan dimbal nañ ñu dimbale, dimbale waa àll bi. Waa àll bi gën a sonn tamit. Taxi métti na trop. Waaw, wax dëgg Yàlla soxna si, foo ko natt romb na ko.
Te chauffeur taxi laa de, gëj naa liggéey de, temps liggéey bi doxut. Lu waa ji wax rek mooy loolu. Fi mu ne daal, lu may wax président, na gaaw jàppale ñu si dund gi. Ñun ñëpp Saalum lañ dëkk, ñe fu nekk la gaa yi dëkk, nañ gaaw jàppale ñu si dund yi. Sóoraal tamit ñun ñu nekk fii Dakar, locataires yi mënu ñooy fay luyaas, liggéeyuñ, amuñ luñ dundee, mooy nañu gëstu si aide bi, waaw.
Tey nan ngeen gisee rek liggéey bi ginnaaw ba mu wàññeekoo, waaye it ni ngeen ko waxee rek, ngeen jotoon dajale li ngeen am dem jébbal ko ki nga xamante ni mooy jëwriñ bi yor wàllum dem beex dikk bi. Tey nag ñu ci bëri ci yéen ñàkk seen liggéey, defaguñu benn jéego pour jàppale leen.
Waaw, loolu moom yéeme na noonu trop trop, parce que lu waral loolu yëpp mooy feebar coronavirus bi. Nañ suñ borom gaaw jàppale, jëlee ko si àdduna bi yëpp, ñëpp nekkaat seen si jàmm. Coronavirus moo waral yëpp, du si président, du si kenn, suñ borom moo wàccee balaa bi. Nañ ñaan Yàlla mu jeex fi, ku nekk dellu si activité. Waaye président tamit, xaalis aide bu mu génne, nañ si bàyyi xel doomi aadama yi si dëkk bi fii, capital bi, ak ñu ne si àll bi. Ñun ñëpp suñu soxna yaa ngi si àll bi, amuñ dara, jàppuñ tous. Yéen jigéen ñi xam ngeen loolu.
Waaw, loolu am na, yaatu na ci secteur bi actuellement nii. Ñi nga xamante ni si seeni patron daf leen a sas, am ci ñoo xamante ni si seeni patron sasuñu leen. Instant bi ñu toll nii, am na ci ñooñ seeni patron lañ leen doon laaj ba léegi moom lañ leen di laaj. Te loolu fi ñu toll nii leer na ñëpp ni loolu moom mënatuñ koo am. Donc am na ñoo xamante ni si nag seeni patron comprendre nañ leen, ni leen léegi dem leen, lu ngeen am indi. Mais am na ci ñoo xamante si ba léegi dañ leen a sas ni leen na ngeen indi temps. Am na ci ñooñ sax dem nañ ba nga xamante si dañu nangu seen oto. Am na fi ñoo xamante ni si ñoo xam dañoo seeni patron daa dem ba nangu seeni oto. Mais lépp jafe-jafe coronavirus bi rek moom moo ko indi, waaw.
Ba tey rek ñu bëggoon xam ndegam waxtaan ngeen ak njiit bi nga xamante ni rek moo yor wàllu dem beex dikk bi ci jafe-jafe yi ngeen am.
Waaw, njiit bi nag moom maanaam jotunoo jàkkaarloog moom, mais jot nañ ko téléphone nag ci turu regroupement taxi urbain di Dakar. Ñu waxtaan nañoo moom téléphone ba yi nga xamante ne si xam nga chauffeur bu liggéeyut, ñuy fexe ba lijjanti ba am seen tuut nu mu mën a demee. Ñu dem am loo xamante ne si jox nañ ko jëwrin ji, am ci loo xamante ni si dañ koo jënd ay gants, ay sel, ay sel hydroalcoolique, ak ay masque, ñëwoon doon ko tuuse fii taximaan yi. Jàll na ci média yu bari, yaakaar naa ñu baree bari suivre nañ ko. Donc metti na trop, waaye nag dañ xam ni ñëpp la dal, waaw.
Lan mooy sa kàddu yu mujj?
Waaw, kàddu yu mujj yi de xanaa di ñaax sama mbokki chauffeur yi rek, ñu ak mboolem sénégalais yëpp sax, pas suñu mbokki chauffeur yi seulement, mais sénégalais yi ñëpp ñu tënku ci ndigal yi nga xamante ni si mooy ndigali kër docteur yi, parce que mooy ndigal yi nga xamante ni si nañuy raxasoo sel, nañuy raxasoo ndox ak saabu, di raxasoo, di laal sel hydroalcoolique, di sol ay gants, di sol ay masque, parce que xam nañ ne loolu moom moo mën a gàntal feebar bi. Mais fi ñu toll nii, avec les cas communautaires moom, Wax dëgg Yàlla, ñun jot nañ cee tiit moom, parce que ñun ñoo gën a exposé wu ci mbedd mi. Ñun, cas communautaire bu amee moom, ñun ñi nga xam ne si ñi ngi dem ak ñëw moom, ñun ñoo gën a exposé wu ci mbedd, ndax ñun ki ñuy yeb mënuñu koo xam fu mu dëkk ak fu mu jógee ak kan la contactal. Ki ñuy wàcce aussi mënuñu koo xam. Kon ñun ay cas communautaire moom, wax dëgg Yàlla, ñun moo ñuy gën a tiital moom. Léegi nag damaa xamul état bi ban responsabilité la ci mën a jël foofu.
Waaw, semaine 60 000 lañ daan versé. Yàlla def affaire bi mu amee ba léegi, xam nga 19 heures ngay wàcc ñëw gaare, 25 000, 30 000 la ñu mën a am. Ka ma koy jox mu xeeb ko, ma ne ko wëril ku ma man loolu laa mën a am. Da ngay versé semaine bi 25 000 wala 30 000. Ñi baax sax te nga xam ne ñu ngi ak seen i patron, seen i njaatige yi, seen i chauffeur yi, ñu ngi leen di wax ne lu ngeen daw daw leen dépense. Mais nag am na ñoo xam ne comprendre luñ loolu. Te nag ku fi diggée ne di nga mën a joxe 60 000 ya nga daan joxe, manta ne, parce que dëkk bi bu doxul kenn du liggéey. Dëkk bi amul liggéey. Ba muy neex kenn yëguñu, mais bu mu naqaree nag ñu gore wuñ ñëpp dàq nañ seen chauffeur yi. Waaw, loolu moo am ci dëkk bi instant bi toll nii.
Yéen chauffeurs yi, amoo leen association boo xamante ni tamit mu ngi leen di xeexal seen àq ak yelleef? Xanaa ndegam nguur bi dafa jàpp ni dina am ñu mu jàppale ci Sénégalais yi ngir même bu ñu toogee ñu bañ ko yëg, mu jàppale leen ci wàllum dund, ci lépp loo xamante ne rek dinañ ko mën a soxla.
Waaw, am nañ association. Association bi ñu am, Mor Seck moo ko jiite. Ñu ngi ak suñ groupe bu mag. Ñun dajale nañ garage bu ne. Man maa ngi bokk ci garage su Xaar Yàlla front de terre. Am nañ këyit, am nañ lépp, yëkkati nañ suñu dimbal jox Mor Seck. Mbooleem garage su taxi bu ne dak fii ci Dakar bokk ci regroupement Mor Seck bi, joxe nga sa xaalis, ñu jënd ay gel, jënd ay eau de Javel, dem jébbal ko ministre de transport Omar Youm. Waaw, léegi nag ñu ngi ci di dox, ñu ngi wax ak moom. Waaye nag Mor Seck moom, ku ko jàppale dina dem, ndax jàmbaar la. Loolu yëpp ñu ngi si, waaye nag gisaguñ dara. Waaw, am nañ association, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi dem, mais nag suñu wax moo àggagut fu sori. Nag fu muy àggee fu sori, foog ministre bi kii bi ñu nu recevoir ñu, parce que taxi transport dafa bokk ci réew mi, dafa bokk ci dëkk bi, ndax transport taxi tey bu taxawoon, dëkk bi yëpp ay taxaw. Mais nag mbooloo mi ñoo takkoogul ànd doon benn pour ñu jàppale suñu bopp. Ñun loolu la ñu war a def, jàppale suñu bopp. Waaye nag am nañ takkukaay bu dëgër ànd ak Mor Seck. Bëgg nañ ministre transport mu dégguñu, jàppale ñu, jàppale Mor Seck mu dimbale ñu. Oto yi gaare nañ, ñi dàq nañ leen, amatuñ liggéey, mënatuñoo dem Saalum, ñii Bawal, ñii Kajoor. Ñu ngi toog ci dëkk bi, dara amuñu ko, dara, ñu ngi nii toog. Waaw, wax dëgg Yàlla, soxna si, gis nga taxi ya ne kenn yebut, ku wër ñaari waxtu benn ngay yeb, wala nga daw ba sonn ñëw gaare. Loolu daal moo am ci dëkk bi. Sonn nañ trop, wax dëgg Yàlla.
Bon, ñun def nañ li ñu war. Bon, bi ñëpp di réew mi yëpp dajaloo, ku nekk ci la nga am as tuut nga participer ko ci xeex bi. Ñun def nañ loolu. Ñun regroupement taxi urbain bu Dakar, garage bu nekk am na participation boo def, ñu dajale ko dem ba ci ministre bi jox ko ko ne lii mooy suñu participation ci lii ñëpp di xeex. Te ñaan Yàlla jàppale ñu ba faagaagal ñu xeex feebar bi. Bon, bu loolu weesoo aussi, defe naa ne réew mi lépp a lajj, lépp a lajj. Bépp tax président waxoon ne am na loo xam ne vraiment dina ci xaw a def réparation, ndax mënu ko réparer, xaw a réparer loolu nag. Ñu nit ñu ngi koy déglu, gëm nañ nag li mu wax, gëm nañ ko, ñu ngi koy xaar ak suñu loxo, parce que taximan vraiment li ñëpp ñàkk lañ ñàkk. Tey sa taxi tey boo ko yëb tey, mënatoo ko yëb lu weesu ñaari nit, te ñaari nit ci taxi kooku vraiment taxi yi léegi daanaka clando la ñuy def. Pour nga gis client bu la fay léegi 1500 sax problème la, 1000 francs mooy course léegi. Vraiment loolu ñu bëgg nag vraiment ndimbal boobu bu taxawee, ñun li nga xam ne moom la ñu yelloo ñu jot ko, ñu jot ko ci na mu gën a rafete daal. Gëm nañ nag nit nañ ko jot. Waaw, foofu daal loolu laay am lu ma ci wax.
Tey boo amoon message booy lancé ñi nga xamante ni rek ñoom dañoo yor seen oto, ut ay chauffeur ñu leen koy dawal, jamono bi ñu gis ni dëkk bi ni mu demee, ñoom mënatuñu mëtal versement yi ñu leen daan laaj. Ñenn ñi ñu ngi am compréhension, bàyyi ñuy dawal di joxe la astuut ba ñuy am, ñu koy bokk ak chauffeur yi, mais ñeneen ñi daal di nangu rek seen oto gaare ko.
Bon, loolu man mii def naa ci sensibilisation fii, comme quoi que amatul benn taxi boo xam ne war nañ ko mën a sas sax 5000 francs par jour, parce que loolu même instant bi day të. Mun nga liggéey ba ngoon jot, nga dem taxaw station sol ko yëpp gasoil, dese ay 3000 francs, ay 2000 francs. Bon, vraiment man maa ngi lancé appel ci sama mbokku transporteurs yi. Heure bii ñu xam ne réew mi yëpp a ñàkk, Du réew mi sax, mais àddina yëpp a ñàkk. Ku nekk di nga nangoo am loo bàyyi sa bopp. Waaw, versement yi ñu fexe, même boo ko mënul annuler, nga defal ko chauffeur yi 5000 francs. Kooku daal maa ngi lancé appel ci sama mbokku chauffeur yi ak mbokku transporteurs yi, waaw.
Lan mooy say kàddu yu mujj?
Bon, samay kàddu yu mujj lu dul di ñaan Yàlla ak baaxam ak màggaayam, feebar bi nga xam ne àddina gépp ñoo koy xeex, mu jàppale ñu ci ba faagaagal ko ci ni mu gën a gaawee. Ndax kat lii bu yàggee, defe naa ne du baax ci àddina bi, du baax ci Sénégal. Yal nañu Yàlla sutural ba saafara ñu feebar bi. Wasalaam.